Salaamaaleykum chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a safoo lamb ci biir Dak Médina. Ñu ci am saa su ne ndaanaan bu mag, ndaanaanu lamb, di waxtaanee lamb chaque jour. Mais tey dañu xaw a changé tuuti facette, seeti président Doudou Diagne Diecko. Moom laa tuddee 3D yi, Doudou Diagne Diecko di borom Médina, di borom lamb ji. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, di nuyu waa Dak Médina TV, di nuyu ñu koy ñi lay seetaan ñëpp, di la nuyu, di la ziare. Nga may ma nag, comme que yaa ngi may laaj ci làmb, ma jaale Sëwru Fall, papam bi jénn àdduna, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di jaale réew mi yëpp, képp ku am dëj, yàlla na la Yàlla xaare. Di gërëm amateurs yi demoon Touba yëpp, ñëw ñaanal sëriñ bi Yàlla guddal fanam, et puis di ñaanal ñi génn àdduna, Yàlla xaare na àjjana, ñi si feebar aussi Yàlla wéral leen.
Li nga wax tamit noonu la. Balaa ñuy tijji sax, waroon nañ nuyu ki nga xam ni mooy Sowru Fall, nga xam dafa ñàkk waajuram bu góor. Woo na ma téléphone, waxtaan ak man, dama xat-xat bee taxoon, mais moom it ñu ngi koy jaalewaat ki nga xam ne mooy waajuram bu góor, di ko ñaanal fi mu gën, Yàlla na ko gënal fii ak bépp ku mu ko fekk jàmm. Papa, lamb ji saison bi passé tey, boo doon def, ban satisfaction nga ci am?
Xam nga, saison bi saison bu neex la, waaye amateur dafa am lu mu sagoo, mooy bu làmb man boog bi ma nekkee président amateur ba léegi, damay ñaan Yàlla amateur bu ñu demee làmb jël ñu ñibbi si jàmm ak salaam. Mais keroog seet nañ ne am na ku jénn àdduna si stade bi. Dëkk Pikine, dëkk Pikine. Donc loolu lu ñu metti la. Moo tax suñu saison ñun neex na neexu, waaye làmb ji ku ko xam xam ne làmb léegi avancé na, xale yaa ngi bëri. Vraiment gis nañ fi daal loo xam ne daal macha Allah. Li si des rek mooy guddee bi, parce que làmb bu demee ba ay 9 heures 10 heures, man du ma toog làmb ba 9 heures moom, wax dëgg Yàlla. Bu làmb naree guddee damay ñibbi, parce que aussi toog ba làmb ba 9 heures, yooyu yëpp war nañ ko seet. Mais macha Allah daal neex na.
Guddee bi la mooy solution bi?
Wulee moom mooy solution mooy ñu xool ni ñu koy organiser rek, wàññi ko yenn combat yi, parce que bon, xam nga temps bi day changé. Bu dee temps bi dem na nga xam ne timis bi day teel a dugg, nga changé. Bu dee li nga xam ne timis day yéex, nga yokk. Loolu mooy yoon. Mais bu fekkee dañoo dem combat yi di bari, 10 combat ak grand combat bi, loolu day guddeeg làmb ji.
Mais wàññi làmb ji, wàññi combat yi, est-ce que dina booy yëpp dinañ mën a bëre? Xam nga làmb ji léegi dafa bëri licence yi dafa bëri trop de.
Mais lu licence bëri bëri, mais ku nekk da ngay def li nga mën a def rek. Xam nga mbër yëpp mënuñu bëri, même licence bu ñu bëree, boo doon def 30 combat, mbër yëpp mënuñu bëri.
Waaw.
Ah donc c'est ça. Donc il faut ñu organiser ko, seet li ñu ko war a defee, ñu defee ko, nga xam ne làmb ji bu mën a guddee, nit ñi ku nekk mën a dem, même bu dee geewe da lay fekk sa kër, nga teel a ñibbi.
Mais daal ñu wàccuwaat heure bi mooy solution.
Mooy yoon.
Waaw, bu ñu génnee ci loolu, combat yi passé, bon combat nga xam ne mooy combat bi nga xam ne moo la gën a marqué ci saison bi ñu génne nii?
Combat bi ma gën a marqué mooy combat kii waaye ñu mu tudd ci Rëg-Rëg. Marqué na ma.
Reug Reug kan?
Rëg-Rëg, combat bu mu mujj a bëri ak kii.
Guy gi.
Guy gi. Parce que combat la boo xam ne nii tey Rëg-Rëg dafa war a yéeg. Bon, mu an ñëw bëri fulla ak fayda, bëri guy gi. Guy gi ñëpp xam nañ ne xale yu bëri dañuy ñëw mu élimi doo yéeg. Gis nga combat mag Ama Baldé ak ñeneen ak ñeneen.
Siteu.
Mais Yàlla def mu daan ko. Donc Rëg-Rëg mbër la boo xam parce que ñu bari dañ ne ma waxoon ne ma Rëg-Rëg mii guy gee ko mën ak yooyu, man leen déedéet. Donc bu ma xoolee préparation ak nu mu mel, xam naa ne mën na daan.
Mais est-ce que guy gi ñëw na jour boobu? Parce que guy gi bi mu simee ko dañoo gis yaram bi weex, ñaax entraînement la wala dañ ko jàpp ci gàllaaj?
Non, ça dépend. Xam nga mbër des fois nga am état, mën nga entraîner ba ñëw si làmb ji, jeex. Bon, pression bi mën na la jàpp aussi nga jeex. Donc man gis naa ne guy gi du nit kuy sàggane entraînement. Keroog xam naa pression bi bari woon si ma, et puis conseil yi bari, ku nekk di ñëw. Donc loolu yëpp day aussi day jouer si mbër bi. Mais mën na bëre et puis daanu na, suba mën na daanaat. Mbër la boo xam ne champion la. C'est kii day xale boo xam ne day doog a ñëw, am fu mu jëm. Tey jox nañ ko Sa Thiès, combat mu metti la mook Sa Thiès.
Combat bu metti
Am na combat bu metti boo xam ne aussi kenn mënu ko bañ guy gi, parce que ku daan kenn mënu bañ.
Reug Reug.
Mën na bëre, macha Allah, te am naa ne dina dem feneen daal.
Du ñu génn ci làmb te duñu waxtaanee Balla Gaye Gris Bordeaux bi génn bi passé.
Waaw, xam nga Balla Gaye Gris Bordeaux, waaw, bëre woon nañ fi. Ñu bërewaat, ñu gis li am. Li am mooy Gris keroog Bari woon na coow, ñu naan Gris entraîné wul Fass, warul jël combat bi diggante ak Moustapha Guèye. Yooyu yëpp da si joué. Parce que tey Moustapha Guèye indi woon ko si làmb ji dara la. Donc mais Kati Diop moo ko indi en tant que entraîneur. Donc bari woon na coow boo xam ne supporter Fass yi ñi d'accord nañ, ñi d'accord ñu. Loolu aussi mën na jouer si Gris Bordeaux, encadrement bi des. Donc Balla keroog gis nañ ne forme la indi. Ñëw na pour bëri, dafa ñëwoon pour jéem a dafa nax Gris si suuf.
Comme nan la ko naxee?
Parce que bi muy dem si suuf, daf ko doon lalli mu rëcc. Gris dem, moom mu rocceeku bàyyi fa Gris. Donc rocceeku réflexe boo xam ne am na ko, parce que nag Balla dafa mën bëri, macha Allah.
Loolu la yëkkati micro bi tuuti. Ñu Ada Fass, ñu def ko meilleur lutteur de l'année saison 2021 2022.
Ada Fass mbër la, li si des rek mooy na am encadrement, gën a entraîné. Champion la. Dëgg Yàlla mbër la. Am na sax benn xale bu ma koy tooñee chaque jour. Léeg-léeg mu ñëw ne ma Ada Fass ma waaye jóge leen fii doo leen ba, mais macha Allah am na fit, am na jom, champion la te day dem incha Allah.
Mu dajeeg Zarko.
Waaye Zarko nag xam nga ne mooy borom Grand Yoff. Waaw, moom it xale bu am fit la. Mën bëre, donc am jom lool.
Bëri doole ci.
Bëri doole teg si. Ah, combat bu neex la de, ku jum daanu daal.
Ku jum daanu. Tey Ada Fass boo ko doon dénk, loo koy dénk? Parce que jeunesse ak kii.
Bon, li mu koy dénk rek mooy na ko respecté. Xam ne Zarko mën na bëri, macha Allah, na ko respecté rek, am fu mu ko teg. Yaakaar naa ne bu ko defee dina am lu mu bëgg.
Gris Bordeaux jóge ci Balla Gaye, teg la ay défaite, di am ay combat, ñëwaat jëlaat Ama Baldé. Gris Bordeaux dafa est-ce que duggaatul ci guuta?
Waaw, xam nga Ama nag xale la moom it bu am talent, doon doomu mbër di champion. Donc moom wax dëgg Yàlla moo Gris dina metti, mais est-ce que Gris dina nangu ñaari doomu Fulaadu daan ko, muy Balla Gaye ak Ama? Est-ce que Ama aussi du ñëw ne ko sama mag daan na la, dama lay daan? Loolu Gris war na ko bàyyi xel.
Ama Baldé ci 10 ans yi moom moo ci mbër moo xam ne daanoo ci 10 ans yi génn nii. Gris Bordeaux combat yi gën a neex moo ko bëre. Combat bi combat est-ce que ne combat de calcul?
Waaw, Gris Non, c'est que Gris il faut moo xam ne mbër la. Delluwaat na mu meloon, am kilifa, joxaat waa Fass boppam, xam ne yéenay sama kilifa. Mbaye Guèye la woon, Mbaye Guèye nekk fi, Tafa Guèye fi ne, Abdou Guèye fi ne, Malick Guèye fi ne. Donc ñooñu tey mu jox leen boppam, xamal leen yéenay sama kilifa, jox leen boppam, continuer di entraîner Fass heure yi mën naa ñëw di entraîner, bu waree ñibbi mu ñibbi, xam ne écurie Fass écurie bu mag la.
Doomu dëggal bi dafa dugg ci poids lourd yi di def ci deux sorties, munul daal, ñu jëlaat Balla Gaye.
Waaw, xam nga moom dafa am système bu muy bëree.
Ban système lay bëre?
Mooy day daw xeex ak yow, ceinture la. Bu koy def ku ko ëpp doole mënu ko si daal. Il faut moom it Boy Niang mu seetaan neneen lu muy bëree, xoolaat nu muy bëree, parce que xam ne tamit gars yi booy kele di kele bés dañuy xool sa kele. Moom Balla Gaye dafa mën bëre, macha Allah. Il faut mu seetaat boppam, gën a entraîner, gën a am réflexe, xam ne Balla Gaye lay bëreel, champion dëgg lay bëreel.
Est-ce que Boy Niang warul woon xoolaat leneen avant muy jël Balla Gaye?
Waaw, xam nga yàgg na topp.
Pour relancer wu waat.
Non, mënul xoolaat leneen parce que daan na Sa Thiès. Yàgg na wut Balla Gaye, daan na Sa Thiès.
Waaw.
Léegi yoon bi day lay wër.
Mais Balla Gaye du Sa Thiès.
Waaw, mooy danaan tëkk Balla Gaye, Balla di bañ, làmb moo leen boole.
Kon loolu léegi Moustapha Tine ak kii Bombardier.
Waaw, kooku nag combat la boo xam bëri woon nañ fi, Tapha Tine gagné ko pour abandon. Il faut ñoom it ñu nangu bëre, bàyyi xeex bi. Xeex buntu la si làmb. Amateur yi dañoo bëgg ñoom ñaar ñu bëre. Bombardier nag ah daan na fi jóge fi waat si défaite. Ah, nañu xool, il faut mu indi dara. Tapha Tine gëj na bëre. Tey moom Ama Baldé ñoo waroon bëre seen combat, gis nga ni mu demee. Donc léegi nag dafa war a bëre, dafa war a xool ni ñuy bëree pour ëllëg mu am sens bu rëy, parce que moom bokk na si làmb, mais dafa yéex si làmb te war a avancer.
Encadrement bu des la wala mbër yee koy daw?
Non, du loolu, mbër yee koy ragal rek. Mbër yee ko ragal, mais il faut, parce que aussi mbër yi lu ñu koy ragalee moom moo ko def, parce que mbër dafa am foo xam boo fa tolloo, boo waree bëre, Adversaire, jëlal avance nga bëre. Mais fekkee itam da ngay moytu adversaire, dina am foo xam ne itam adversaire dañ lay moytu.
Mënuñoo jeexal suñu émission te duñu wax kaw Modou Lo. Modou Lo mooy roi des arènes. Gis nañ diggante bi bi muy jëlee Ama Baldé ba léegi, problème yaa problème yaa problème. Xamuñu nag côté Modou Lo la moo pareegul pour bëri ak Ama Baldé wala Modou Lo moo pareegul pour teg couronne bi.
Non, loolu problème promoteur bi la. Xëy na bés dinañ bëre. Xam nga aussi làmb dafa metti.
Trop.
Xaalis la léegi, sponsor jafe na. Donc yooyu yëpp mu ngi si. Donc dañuy promoteur bi tout le temps day jéem a lancer làmb ji mu xaw a yàgg pour mu téye sponsor yi mu war a sponsor. Def naa ne buñ bëree bëri ñoom ñaar, combat bu combat jànq la, ñëpp moom la ñuy xaar, macha Allah, combat bu neex la.
Mais amateur yëpp a ngi wax, nee nañ Modou Lo bu ñu xoolee daa mel ni ku ñemewul booy bi, dafa jël avance ba pare dem ba ci biir bëgg ciy génn. Amateur yee ko wax, moo tax mu bëgg na nga wax ci loolu comme yaay président des amateurs. Ah, loolu di ci sawar a wax nag.
Xam nga amateur yi dafa am ñu faral Modou Lo, am ñu faral Ama.
Waaw.
Kon du ma xaj seen diggante. Na ku nekk commentaire.
Mais dafa am ñoo xam ne làmb la ñuy dundee, xam nga bu ñu nee amateur.
Waaw, mais waaw mais amateur yi.
newuñu supporter, ama amateur yoo xam ne Waaw.
Amateur du supporter. Ñoom làmb la ñuy dundee. Waaw, ku si nekk nag kii danaan moromu amateur am sama kër ngay añee. Ñu togg añ añ dem làmb ja. Kii daan ne la léegi maa lay yóbbu dibiteri parce que maa la daan, dama lay faj, yóbbu ko dibiteri. Ñoom neen la. Léegi nag lañ leen seetaan rek xam ñoom lan la ñuy.
Mais ñu ngi déggaat ci suuf tamit Modou Lo mu nga xam ne muy ñuy doxaat troisième combat ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, Lac de Guiers numéro 2. Waaw, ñëpp xam nañ ne moom it mbër la, champion la.
Bu mag.
Tey war bëreeg la bu bëriwaatee Modou Lo, combat revanche la rek. Moom it moo war a fexe daan Modou Lo parce que yàgg nañu bëri. Donc moom it préparé na, waa Guédiawaye yëpp dañuy pare pour bëriloo ko pour mu jéem a daan Modou Lo. Modou Lo nag champion la, wax dëgg Yàlla, mooy roi des arènes.
Waaw, mooy roi
Moo tax ñëpp a bëgg couronne bi si moom.
Dañuy des tuuti ci kaaw Lac de Guiers 2. Lac de Guiers 2 la mooy problème am? Lac de Guiers 2 am na doole. Lac de Guiers 2 ni mbër war a toll toll na ko. Lac de Guiers day calculer te li mbër di bëgg a def xam na ko. Kon est-ce que desul tamit mbër yi war a bëre ak moom décider dem jàpp ko bëri daan ko?
Ñoo xam nga Lac de Guiers dafa am système bu muy bëree.
Mooy système ban?
Lac de Guiers ñëpp xam ne daan na fi Yékini. Ku daan Yékini champion nga. Du dëgg. Mbër la comme mbër yëpp, champion la, mais dafa am système, dafa am moom day ñëw xaar la nga bëre, mu xool bunt wala mu xeex, bu gisee bunt song, bu gisul bunt taxaw. Am na fula de, dëgg Yàlla. Bëre noonu lay bëree. Day bu demee utul, bu demee uti amul lu mu am, mu taxaw xaar. Boo juumee mu song la daan la. C'est normal. Lamb calcul la.
Ñu gis CNG bi saison bi jeexee réunion nañu waxtaanaat ba léegi waxtaanaat li nga xam ne moo jëm ci làmb, kagul yi dañ koy tere ci làmb.
Mais mooy yoon.
Te waa kër Double Less yi dañu koy indi. Génn nañ keroog gis Balla Gaye génn moom it def sotti na du yoon parce que am na ñoo xam ne war nañ mën a ñëw ci làmb ñu bañ leen xàmmee. Loolu dëgg la wala du dëgg li Balla Gaye wax loolu?
Non, loolu mënul nekk. Kabul moom mu dëgg Yàlla. Kuy ànd ak mbër wala foo munti ñëw si stade bi jaru nga di ko sol. Dañ la war a xàmmee comme xàmmee pour ñëpp. Mais naan damay dem làmb ja kenn du ma xàmmee, loolu moom amul si làmb, amul sax si sport. Loolu moom du yoon.
Duñ jeexal te jeexaluñ ci mbëri ndaw yi. Dafa am combat espoir yi nga xam ne Fallou Ndiaye moo ko taxawal. Muy Jeex Jàmm ak Ibou Afia.
Combat mu neex la. Fallou Ndiaye nag ñëpp
Le 2 la loolu, le 2 octobre mooy tijji saison bi.
Fallou Ndiaye ñëpp xam nañ ne macha Allah. Maa ngi koy nuyu. Ku xam làmb la. Ku làmbam macha Allah kenn du ne neexul.
Mu tafantal ci ki nga xam ne mooy Siteu bu anti ak Ali Diop numéro 2.
Combat moom li combat Fallou Ndiaye jarul sax lim. Yëpp ay neex incha Allah.
Tey bu doon tëj émission bi loo koy tëjee ak ministre bi nga xam ne muy Matar Ba, làmb bëggoon ko mais Yankoba ñëw moom it muy sénégalais rek, mooy c'est le Sénégal qui gagne. Yow tey boo doon wax tey, est-ce que làmb du suuxe bu am Matar Ba demee ak Matar Ba ni mu meloon ci làmb, nekkoon amateuru làmb doon ñëw làmb chaque jour?
Non, làmb du suuxe parce que Matar Ba mooy ministre bi ba léegi, parce que Yankhoba Diattara ñëpp gis nañu cër bu mu ko jox.
Dëgg la.
Ñoom ñaar yàgg nañu xamante te xam naa ne ministre bu bees bi dina jaar ci tànku Matar Ba. Donc làmb ji dina dox, yeneen sport yëpp dinañ si seen bopp. Mooy rek moom day oyof rek liggéey comme ni fi Matar Ba defoon mu def, Sénégal a jëm kanam.
Looy wax Gaston Mbengue?
Gas Non, di ko féliciter.
ak li mu def at bii passé. Waaw.
Di ko encourager. Gaston ñëpp xam nañ ne mën na làmb, macha Allah. Ku baax la. Di ko encourager, di encourager tamit tous les promoteurs. Di encourager Gaston Production ak tous les promoteurs yëpp, maa ngi leen di encourager, di leen nuyu.
Et puis di leen wax jërëjëf, parce que gis nañ taxawaay bi ñu am si làmb, jël seen xaalis di ko investir, war ko def feneen, bëgg Sénégalais yi bëgg. Donc nañ leen yéen tamit ñuy gërëm Dak Médina, gis nañ taxawaay bi ngeen am, dem ba di fi def émission làmb, loolu tamit lu am solo la, ñu ngi leen di féliciter.
Dama fàtte Forza ak kii Franc, looy wax ci loolu, Forza 1 ak Franc?
Franc nag xam nga champion la.
Waaw.
Toj na, toj na, toj na, toj na lutte traditionnelle.
Waaw.
Imposé ba génn. Forza nag ñëpp xam ne mbër la. Mbër kaamil, mooy mbër Pape Mayel Diop.
Waaw.
Suñu xarit Pape Mayel.
Waaw.
Donc mbëru lébu la aussi, dëkk Bargny. Donc Franc dëkk Parcelle, muy mbër bu am solo, ku mën bëre, macha Allah, yaru. Donc daal bés boobu daal ñu ngi koy xaar daal, làmb ju neex la, làmb ji moom macha Allah.
Saison bii ñu jëm daal, yaakaar naa ni moo nar a dàq saison bi ñu jëm de.
Chaque jour loolu la ñuy wax. Incha Allah. Yàlla ñu Yàlla may fekkee Chaque jour dañ naan combat yi taxaw.
Mais 2023 bi moom, parce que combat yi ci taxaw.
Moo dàq de mais tamit boo demee, xam nga tey amateur. Mbërëm bu daane mu ne làmb musul am fi.
Dëgg la.
Mbërëm bu daane mu noppi. Làmb dafa compliqué.
Dëgg la.
Ak ku nekk la ngay indi.
Dëgg la.
Donc nañ ñaan Yàlla rek ñu def ko si jàmm. Et puis dugg si bisimilahi rahmaani rahiim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin, ñëpp ànd ak yar ak teggin, xam ne sport ndam la, ak boo amee ndam, boo amul ndam yëpp na nga xam ne sport la, sport loolu la ànd la.
Tey bu ñu tëj, loo koy tëjee?
Xanaa di la féliciter rek, di féliciter waa làmb ji, xam ne xale yi nañ bàyyi xeex a xuloo. Xam ne sport du xeex du xuloo, jàmm rek la. Ñu dem làmb ja, ñibbi si jàmm, ñëw si jàmm, ñibbaat si kër ga si jàmm, loolu rek la ñuy ñaanal ñëpp. Di leen gërëm, di leen sant.
Jawit di la gërëm, di la sant bu baax a baax, muy borom 3D yi du jànjee ko, président des amateurs. Dañuy sawar seeti ko, waxtaan ak moom, dañuy sawar mu ñëw fii nga xam ne mooy Dak Médina, def ak ñun émission, parce que mooy li grand Lamine ko di wax naan grand bi moom fu ne la, foo ko laal rek mu wuyu, parce que day wane ni moom Dakar la dëkk te couleur Médina lay doxee te Dak Médina la. Kon ku ne du jànjee ko, ku ko woo ci Dak Médina, yaakaar naa woo ko ci li mu moom. Ñu koy sant di ko gërëm, ndax bi mu ñëwee gis plateau bi mu xaw a tàng, dama leen mu ni naa leen offrir, may leen benn clim. Moom it ñu ko ciy santaat bu baax a baax na autorité bu ne ñëw na fi, autorité bu ne yaa ngi Médina, Dak Médina defoo ci sa loxo. Moom nag moom mi nga xam ne Dak Médina la bokk, ci Dak Médina la dugal këram, la dugalaat loxoom. Mais dafay rafet bu doomu aadama defee lu baax dañ ko koy waxal. Moo li nongoloo waxoon naan ku la defal teraanga buy boo ko waxul buy liñ ay noonam dala ciy boole. Ñu di leen joxaat di daje ci beneen émission Dak Médina fii, lamb ji ci Dak Médina ak seen doomu ndey Lawder. Jërëjëf gars yi, bu leen fàtte abonné, bës notification bi na ko taj, parce que gis ngeen temps yi Dak Médina lépp lu xew biir Médina ñu ngi koy laal. Waaw, problème yi am biir Médina yëpp ñu ngi ciy xuus di ci dugg. Problème mu tali bi, assainissement bi nag métti na trop. Waaw, ñuy interpeller le maire. Waaw, moom mooy premier magistrat de la commune. Du compétence am dëgg la, mais na ñëw jàppale waa Médina, na ñëw waa Médina gis ko. Même bu indi ñaar wala ñetti nit sax ñu pousse ci bale bi mu bokk ci, day neex waa Médina. Di leen dox di daje ci beneen émission. One love gars yi.
Dak